Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.
Leen wax ni ngeen wéy di abonné rek. Abonné nag lu yomb la. Bouton bu xonq boobu boo ko bësee rek, maanaam bouton bu xonq bi nga xam ne moom lañ bind abonné, boo ko bësee rek maanaam abonné nga. Boo noppee nga bind, nga bës maanaam bouton, maanaam tout les notification. Boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis. Boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partager vidéo yi, tey seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laaj maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci Tasawudu Sixaar ak Jawhar Nafis, ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis Tasawudu Sixaar bi ak lenn ci darse Jawhar Nafis. Waaye boo leen duggee ci kanalu YouTube bi fi ñu bind playlist, boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek dangeen gis fi ñu bind talabul ilmi faridatun, xam-xam. Foofu boo duggee rek mbooleem lu ñu mës a dugal rek dañuy def Tasawudu Sixaar bu tàmbalee ci Tasawudu Sixaar ba ci bopp bi, maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi. Ak Jawhar Nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci, bàyyiwuñ ci dara. Naaj bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ ci jot a dugal. Te incha Allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yépp yi nga xam ne sëñ bi moom la def ba ci Maxaaluxu Niiraan nag mën na yor sudu rek Mawaahibul Quddus ak Masaalik, yooyu yëpp incha Allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ak yeneen, ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi. Kon di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, ñu ngi leen di balu aq, di leen bal aq, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Tey ji incha Allah dañoo fas yéene jàngale téere bi ñuy wax Miftaaxul Xayri wa Miqlaaqu Dayri, nga xam ne ci wàllu fer ijji lay wax. Téere bi Cheikh Abdou Salam Diène ibnu Maam Cheikh Isa moom moo ko taalif. Di téere boo xam ne téere bu gaaw la lool ci wàllum fer ijji, nga xam ne boo ko toppee dara ta yàkkamti woo rek, incha Allah Yàlla mën na dogal balaa yàgg dara lépp loo mën a loo gis nga mën koy jàngal sa bopp, nga mën ko liiral sa bopp. Kon bu ko defee téere bi fii la tàmbalee: alif, ba, taa, saa, jiim, xaa, xaa. Mu baamtuwaat ko: alif, ba, taa, saa, jiim, xaa, xaa. Alif gis ngeen ko, moom yomb naa xàmme, moom mooy nekk taxaw nii. Alif foo ko fekk dafay taxaw jonn. Baa gis ngeen ko nii, dafay tëdd, dafay def benn trait bu tëdd, am benn tomb ci suuf. Bàyyi leen xel tomb bi bu baax a baax nag ak nii mu bindoo nii. Bu fekkee taala mook baa ñoom ñoo nuroo du ñuy tëddee, waaye li leen di différencier ñoom moom mooy seen tomb yi. Tey jii taa gi boo jindi woon benn tomb bi def ko ci suuf, baa lay doon, dégg nga? Kon ñoom ñaar li nga leen mën a xàmmee moom mooy seen tomb yi. Ñoom ñaar ñoom ñoo nuroo nu leen di bindee, waaye li leen di xaajale ba nga mën leen a xàmmee tomb yi dong la. Kon nag taa ñaari tomb lay am ci kaw. Bu fekkee saala gis nga ko moom it, moom ak baa ak taa ñoom ñoo nuroo nu ñuy tëddee ci wàllu mbindiin. Lan leen di xàjjalee ba nga mën koo xàmmee yow miy jàng nag mooy ñetti tomb la saa di am. Saa ñetti tomb lay am. Ñu jàll ba tey, ji moom moo nekk nii, xàmmee ko bu baax. Am na yeneen ñaari araf yu mu nuróol, waaye ñoom it la nga leen mën a xàmmee ba foo leen gis xàmmee leen moom mooy tomb bi ci suuf. Jiim dafay am tomb ci suuf. Ñu jàll, xaa moom moo nekk nii. Xaa moom tudd bu oyof lees koy tudd. Xaa moom du am tomb, du am dara. Moom jiim ñoo bokk nu leen di binde, waaye tomb bi moo leen séparé. Bu mujj bi moom mooy xaa. Xaa moom it tomb nga ko mën a xàmmee, Moom ak ñaar yi ñu mu njëkkoon a jàng te muy jiim ak xaa. Xaa kon tomb, benn tomb lay am ci kaw. Kon mu ngi noonu. Bu ko defee sunu darsu tey moom moo nekkoon noonu, ñu baamtu ko nga dégg: alif, baa, taa, saa, jiim, xaa, xaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba ëllëg incha Allah ci beneen dars.
Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man koy am fii ci Daara Ji TV Mboro.